Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabii rahma aw miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Harful hamza. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al abari billahi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tanaam.
Sëriñ Tuubaa nee na bi mu bindee Muxaddamaatul Xidma si la suñu boroom li mu doon sàkk si moom nangul ko ko muy tukki. Déggin nag ngeen am. Dafa am li ñuy tuddee analyse linguistique du discours, mooy li nekk si ginnaaw li Sëriñ Tuubaa bëgg wax si wax jooju. Sëriñ bi si boppam du tukki gi moo ko taxoon a jóg. Sëriñ bi si boppam li ko taxoon a jóg mooy bokk si waa ñi ànd ak rasulillahi asmaau ahlu badr. Koo xam ne nag faj nga mbébébub Sëriñ Tuubaa, aajob Sëriñ Tuubaa lu ko faj. Aajob Sëriñ Tuubaa nag yomb wax yaam la ñuy xam ne mu day pas-pasub Sëriñ Tuubaa ak mbébébam lu ko faj. Kon suñu dajaloon mbindeef yëpp seen mbébéb saafara na ko xasida gi. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa li jiitu tukki géej gi, nga jégal ma, dafa amoon ay gàllankoor yu ko daboon. Te gàllankoor gi si njëkk mooy bëgg liggéeyal jëmmam ji si boppam te mënu ko. Ndaxte daaw ñu ko may sa mu duyal boppam satala, daaw ñu ko may sa mu laal sa jaara. Bu bëggoon nag wéetal suñu borom foo xam ne day liggéeyal boppam jëmmam ji si boppam, waaye itam am jot gu ko doy ngir mën a bind xasida yi. Kon Sëriñ Tuubaa, tubaab bi dañoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa si jëmmam si isolement boobu moo su gisee man may am sant tawfeex. Liggéey yi may jël yu bëri ay projets yi nekk si àll bi la, parce que àll gi su ma nekkee sama kër tout tànk yi du ma bàyyi, daa daf may jafe sax yenn saa yi ma laal xasida, da suñ ko dañuy bëgg ñoom di foyee xasida yi. Waaye parfois soxna daf ma naa yow chaque jour ay liggéey mu loo doo liggéey si biir dëkk bi comme ça moroom ingénieur yi, may leen non non, man dem biti bi moo ma gënal parce que laay gën a am teewlu ak wéet ak nekk si àll bi. Loolu nag si sama gis-gisu bopp laa ko xoolee nag ci Sëriñ Tuubaa demam tukkeem bi yëpp loolu la si jublu woon. Kon Muxaddamaatul Xidma loolu moo ko may Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa ko wax, du ñu ñoo ko wax, du ay daanukat. Waaye ba mu ko mayee Sëriñ Tuubaa nag da ngeen jàpp ni nag sëñ bi bi muy jóg si bi muy dem si géej gi ay waxinam neen la yóbbu woon. Waaye bi muy ñëw juróom-ñaari sëfu gëléem la ñu wax moom la Sëriñ Tuubaa indi, ak li mu diigal biir si biir géej gi, ak lii mu def lii ñu suul Daaru Marnaan si biir suuf yi. Pétrole Sénégal gi mooy bi feeñ si géej gi, Sëriñ Tuubaa si géej gi la njëkk a sànni. Si wenn pétrole gaz gi nekk si biir suuf si, si biir xotaan te ñuy découvrir nga jamono Abdou Diouf, jamono Abdou Diouf mooy suuf ak gi nekk Touba ak Njaareem, mooy xasida yi kërub Daaru Marnaan ga fa ñu suuloon xasida ya. Kon la tax xasida yëpp Sëriñ Tuubaa mën a bind loolu yëpp si géej gi, Muxaddamaatul Xidma la. Kon xasida gu judd si biir géej gi Muxaddamaatul Xidma moo la jur. Waxi daanu katu àll nag, syntaxe linguistique du discours Sëriñ Tuubaa moom laa analysé ba génn si discussion yi. Kon loolu beneen mbóot la si waa Muxaddamaatul Xidma, li muy faj mbébébu Sëriñ Tuubaa lu mu doon sàkku, yàgg ko sàkku ba ay maamam di ko si ba ay maamam di ko si indil ay gàllankoor. Ndijaay ji sant Buso di ko ñaan Yàlla mu bañaan ba suñu borom ne ko faw ñu faat sa faw sa ndijaay ji faatu ngir nga mën a génn. Su ne te yent bi saa xam ne ko natt bi suñu la ko tegee sa nijaay mën naa ñaan ñu teggi la ko. Sëriñ Tuubaa Muxaddamaatul Xidma la ko teggee la defee loolu. Muxaddamaatul Xidma moo nekkal sëñ Mbàkke Buso, moo tax ndijaay Sëriñ Tuubaa Buso bi, sëñ Buso bi, sëñ Buso bi la ko te yóbbu àjjana gu kawe ga. Muxaddamaatul Xidma da see bokk, ndaxte su fi nekkoon Sëriñ Tuubaa du mos a tukki ndax cofeel gi mu am si moom. Kon Muxaddamaatul Xidma benn mbootam a ngi noonu, naa indiwaat yenn mbootu Muxaddamaatul Xidma si ki koy jàng. Li muy def si yow mooy loo tàmbalee di nga ko, loo tàmbalee dina egg, loo dugg su doon dox di nga ko gaawal, te kenn du la mos a socc ba ñëm ba ree la, ndam rek ngay am. Te nag naa leen ko indil mu leer nañ si ay exemple yoo xam ne dama leen jox ngeen dem dëkk ba, barab ba ak waxtu wi ngeen dem gëstu ji ko. Jaa ngeen jëf. Waaw, bismillah di duggaat. Kon mun nañu Sëriñ Tuubaa asmaa ahlu badrin moo ko dugal si waa, astafurlah, Sëriñ Tuubaa Muxaddamaatul Xidma moo ko dugal si waa asmaa ahlu badrin, mooy bunt bi ngay dugal si waa asmaa ahlu badrin, te wane na ko parce que xasida gi julli si Yonent bi képp lay jëriñ. Te waa asmaa ahlu badrin ñoom ñooy àndandoo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndaxte yàgg naa sàkku bokk si ñoom, nee nañ ko doonoon xutbu xaw si, nee nañ ko lépp. Sëriñ Tuubaa ne déedéet, Yonent bi nee na ko bu si dugg lii ko mës a yenu, mu ni déedéet. Waaye bi mu nee bi mu bindee Muxaddamaatul Xidma lañ ko ni bismillah tàmbale na. Kon Muxaddamaatul Xidma moo ko ubbil buntu fu mu bokk si Muxaddamaatul Xidma. Kon si buntu yi la, si caabi la yu ubbi nga mën a bokk si saxaaba yi. Waaw, sax beneen fi may dugg nag moom mooy xasida gi, li muy def si ki koy jàng. Gis ngeen gone goo xam ne dafa am seen kër benn nijaayam wala benn magub koñ bu koy noggatu su fi papaam nekkul wala yaayam.
Gis ngeen su baay bi ñëwee noonu muy cuq mbuutee, su ko kooku yónnee wala kooku su ko xoolee wala daara ja su ñëwee am sa benn jëruñu daara boo xam ne su ay mbokkam ñëwul rek mu ko fay noggatoog di ko kii. Gis nga su mbokk yi ñëwee ni muy xoolee kooku ak di ko cokkaas ak di ko delloo mbir. Gis nga gone googu wala parfois sax dina yenn gone yi léej na man dañ lay def loo xam ne seen kanamu baay wala seen kanam waajur loo xam ne doo mën a fay. Mu xaddamaatu xidma yenn saa yi soo koy durus yooyu da siy baax. Man parfois am na kilifa yoo xam ne affaire addiye moo ñu boole, parce que dañuy ñëw Europe bi bëgg ma dajale addiye gi teg ko seen loxo, may leen ak xobub lem xajub si gémmiñu tef. Man doomu Sëñ Tuubaa rek laa jox addiye wala xalifa Sëñ Tuubaa, xalifa Cheikh Fall, Sëñ Saliou. Am na kilifa goo xam ne mënu woon digérer ñu koy tëb di dajale addiye bitim réew di ko jox Sëñ Saliou. Ma ne ko bi fi Sëñ Mutaa dund daf ñu ko nanguloon, mbég si kontaan si lool di si ba pare nag moom tam ñu koy jox addiye. Yow nag soo ñëwee bëgg ñu koo tere moom day kii, te xam naa dañuy am baatin. Waaye comme damaa ànd ak Moukhaddamatoul Khidma dama ko doon cokkaas xool ko lu mu xool moom ndax dina ma sañ a dugg. Soo ànd ak Moukhaddamatoul Khidma parfois da ngay sóoru borom baatin xool ndax moom dina la laal. Su jugee rek bu xas dégg ne ko kii saa waay la, du ko ñuy dem ay yeelam day sot. Loolu si mbootum xas dégg la bokk. Su tooñoo nag, soo tooñul, mais su fekkee da laa bëgg a noggatu wala xongal say bët, xas dégg day sot de. Bul tooñ nag, man nag du ma tooñ, waaye nag sax addee gu ma ñàkk jël samay heure di ko liggéey si tubaab bi ak si sedd bi. Tey moins 40 la tey fii fu ma nekk ni moins 40 di ko liggéey si sedd bi, du ma nangu kilifa di ma wax fu ma koy def. Doomu Sëñ Tuubaa rek ma si doy te da dox sama digganteeg loolu. Loolu tax problème ñu yàq sama der ñu bëri pendant 17 ans. Maam Cheikh daa réew, maam Cheikh day ñàkk teggin, man na ngay ñëw may la joxuma la ko, nga sant mooy la defuma ko. Doomu Sëñ Tuubaa ku mu gërëm keneen ku la mere faale woo ko. Xasida googu may fit googu, loolu si bopp si xasida gi la bokk. Feneen fu jëm nag si xasida gi fi may jeexalee, waxoon naa sànq exemple de la face bi, maa ngi leen indil yeneen ñaari exemple muy France. Bu ñuy nekk France doon étudiant di fa jàng, dañ faa ñëw fekk fa ay mag ñoo xam ne 1974 lañ ñëw, 1979 bi may gane àdduna si lañ ñëw France. Enseigne de couture yi gën a mag, ay Gaultier, ay Louis Vuitton, ay Zara, ñoom ñoo leen ñool paaw tailleur expert lañu, ay modélistes yi ñoo nekk kër Sëñ Tuubaa Aulnay-sous-Bois. Du ñàkk mën nañu am mbokk si ñuy déglu audio bi, mën nañ dem yóbbu ko. Li may wax nëbbatuwuma si, man dëgg laay wax. Ku ma si mere faalewu ma leen, ba ma fay nekk dañuy wax ma leen faalewu ma leen man, waaw, parce que xam naa ni doxuñu barkeb Cheikh Fall, ay mag ñu doxul lañu, xamuñu leen Sëñ Tuubaa defal. Sarkozy dañu ragal te man Sarkozy faalewu ma ko. Mag ñooñu ñu si bëri 1500 euros, 2000 euros lañ daan yóbbul Sëñ Saliou màggal bu may ñu soog a ñëw France. Dañ leen fekk ñuy loué salle UNESCO bi yóbbu fa Sëñ Murtada ak Sëñ Sambay, su ma jumul 2000 la wala 1998. Salle ba ça a coûté 5 millions. Xam naa événement bi passé ñu fay ba mu des 1800 euros. 1800 euros, c'est à peu près ay 1 million 200. Fayuñu ko waa UNESCO. Ñun bu ñuy dem ñu dem jël UNESCO 5 millions même salle bi pour dafa def journée Cheikh Serigne Touba gi. Sëñ Saliou moom joxoon ndigal daan fa yónni mag ñi ne ñi dañuy daanu, ñu fa dugg mënuñu koo fay, ñu dem fayalaale leen fay ba noppi suñ 5 millions fayalaale leen seen xaalis bañ fa desee ngir seetal deru Sëñ Touba, indi leen facture bi jox leen ko. Ñu jékki-jékki ñu tàmbale te ñoom ñu tàmbale di duy conteneur di si def ay yére, ay biscuit, ay lépp di yóbbu Serigne Saliou. Sama garage dafa daan fees, néegu gan sama biir appartement fees, ñu dem taverne di ko dénk Souleymane Diouf bi nekk Hizbut Tarqiyyah, mu bañ aal ñu néegu Sëñ Saliou yooyu. Ma mer nar a yónnee Sëñ Saliou pour mu joxe ndigal, ñu ne ma jaru ko, Sëñ Saliou dina la àtte. Bi conteneur yi eggee Dakar, Sëñ Saliou Atou Diagne la woo nag yóbbul conteneur bi daara ja, ñu tas ko tasaare ko fa, xool lu nekk fa mu fa at yi muy tollool, su noppee ngeen bindal ma ko, indil ma ko, ma wax leen ku nekk nuñ ko koy yóbbulee. Nga xam ne li ma membre Hizbut Tarqiyyah bi nekkoon na taverne te déggoo si Atou, te Atou su ko déggoon du si ànd, Atou Diagne su ko déggoon du def, du nangu lool. Bu ñu demee moom la Sëñ Saliou nangul ñi nga xam Moukhaddamatoul Khidma mi ngi wane foofu doolem. Li may leeral li yëpp nag du bàkku nu ndaxte du sama ñàkk, ay élèves ñoo ko joxe, du sama dërëm. La ma si def suñ ko si génne woon du yàq liggéey bi, te bañ ko si yokkee tam taxul mu egg fi mu egg, du ma si dara. Xasida gi ak ña koy jàng ñoo ko def. Moukhaddamatoul Khidma dama bëgg mu leer, ku jàmbaar am na ku ndimbal moo am, du ab bàkku. Dama leen leeral pour ngeen ñi jàng xasida ngeen xam Pastef, xam ne xasida gi lu mu tàmbali si nit da koy eggale, ku koy jàng lu mu dugg da si am ndam, te fu mu nekk moo fay raw. Naa ko indi lii si audio bi. Ñuy nekk France, daayira yi dañ fa bëri woon lool. Province française boo gis am na daayira. Mag ñooñu ma leen tuddal sànq tam nekk fa. Daayira bi nga xam ne naw nañ ko te ñu bëri jàmbaar mooy daayira Marseille, Baye Talla Sey wala Baye Talla Ndiaye. Baye Talla Sey yaakaar naa moo ko doon jiite, bu doon suñu baay bu baax, bëgguñu ñun tam, di mag mu am taalibe buy tette ndaw di ko uuf te di ko yërëm. Bi mu ñëwee gis France ni mu jaxasoo, gis Pastef gi nekk si daara Nourul Mahaaydi, Parce que ñun suñu budget wu daayira annuellement en tant que ay étudiants yu daan liggéey 20 heures de temps, 17 000, 77 000 dollars la woon par an. Moom lañ daan génne en budget lu jëm si cant ak yëpp. Ñaari yoon lañ daan yóbbul addiyee Sëñ Saliou, muy màggal ak 11 novembre. Te addiyee bu suñu bu njëkk ba 5 millions lay doon. Dañ koy wax tam te du bàkku, waaye ki war na ne doole xasida gi la sëñ bi. Ginnaaw 11 novembre bi, 3 millions moo daan dem sëñ bi. Waaw, te bokkul ak conteneur yi ak cant yeen cant ak yenn salle yi ñuy luyee ak sëñ Moutara su ñëwee 9 millions daan dajale, 5 millions yi jëm si moom, 4 millions yi jëm si ngan bi. Yooyu yëpp ay te yooyu 2003 la, ah, te étudiant la ñu woon. Loolu doole bi Sëñ Tuubaa ak xasida gi laa la bëgg wax. Day maye wërsëg, day lay jox doole goo xam ne da ngay koo ñoddanteel da lay fekk si ba képp serafal, koo ñoddanteel da lay fekk si, koo ñoddanteel da lay fekk si. Moom ku la song soo ku la song nag, man ku du taxaw sama kanam ku dul ku mel ne sëñ Moussa Saliou ak sëñ Amsa, boobu nit Yàlla yi sell yooyu ak nit ci tedd yooyu moom xam soo taxawee sama kanam damay boof doon sab jaam ne la doxal Mbàkke tëdd ba dox sama kaw jàll dem. Mais keneen ku taxaw sama kanam di calli calli du ma la dellu ginnaaw, ndax damaa xam ne Muxaddamaatul Xidma laa àndal. Waaw, daayira yi bu dul Europe ba mu daj laa la wax nag. Waa Suède mi ngi foofu, yaa ngi Norvège, bëgg da ngay dem Norvège nga laajte joriñu Mbegere, nga laajte Mbegere joriñu Norvège. Nga ngeen dem dëkk boo dem Europe ku dul Espagne ak Italie mënuñu woon, ni ma ko waxoon Sénégal Hizbut Tarqiyyah. Te liñ ñu ëppalee ay moodu moodu lañu yuy jaay di liggéey 24 heures sur 24, ëpp ñu mbooloo 10 000 fois. Moo tax ñu mun ñu ëppale addiya. Mais suñ ko defee rendement productivité par personne, ñun ñoo leen raw. Daayira yi nekk France du ma leen tëkkale ak suñu bopp. Waa Talla Ndiaye moo fa ëppoon doole, te moom dafa mujj ne man si yéen laa bokk. Suñu jógee Sénégal duñu ñëw 20 kilo café duñ ko jox addiya, saako café di ñëw. Lu ñu xewle day dagg billet Marseille te duñ ko jox we, mooy daggal boppam billet Marseille ba Paris, ñoo ànd ak ñun. Nee na ñun ñooy doomi boppam, nee na si ñun lay yëg Pastef ndawam. Suisse, Allemagne, Luxembourg, Belgique, Norvège, Hollande, Fallou kan kii Fallou xam leen kan a ngi faak foofu. Daayira boo leen dem, audio bi yóbbu leen ko fa. Su fekkee yaa ngeen seen groupe, ngeen ne leen kii li muy wax dëgg la wala dëgg. Daaw ñu gis suñu pënd si jëf. Lu ko waral, waxuma ñun nag, suñu daayira laa wax, daaw gis suñu pënd daayira si man, waxuma man sama jëmm. Li ko waral Muxaddamaatul Xidma, daara ji balaa ñuy def dara moom lay njëkk a jàng. Waaye xeetu durus bu ñuy durus si duwaan saatu bi sëñ Saliou joxoon lañ njëkko bi. Kon xasida gi sirul masoon gi si sëñ Tuubaa wax mooy secret gi ñu ñoŋal. Li ci njëkk fawzu wal futóor ak nasru lay indi, da lay indil ab ndam, ab ubbite ak ndam ak ubbite gu wér goo xam ne kenn du si mën a am naatable. Loolu la xasida gi defal si Europe. Loolu moom gis naa ko fa su ma expérimenté ak daara yi ñu nekkoon. Suñu daara su fekkoon dañuy jël premier, ñu ne ginnaaw Italie ak Espagne ñoo jël premier en matière, ñoo jël troisième. Su fekkee ne en matière de quantité la. Su fekkee nag en matière de qualité ñoo raw ñëpp, ndaxte nombre bi, productivité wu par membre, ñu ñoo si jëloon premier. Parce que suñu productivité par membre daara mun naa ni mënoon na mat ni 3000, 3500 à 4000 euros par an. Kon loolu 4000, 3500 à 4000 euros par an, 3500, 3000 euros, 3000 euros, parce que on était dans les 35 góor Yàlla, te 77 000 moo doon suñu budget. Kon loolu beneen jàngale te noonu ma leeral leen ko. Bi ñuy nekk France, daayira yi dañ fa bëri woon lool. Province française boo gis am na daayira. Mag ñooñu ma leen tuddal sànq tam nekk fa. Daayira bi nga xam ne naw nañ ko te ñu bëri jàmbaar mooy daayira Marseille, Baye Talla Sey wala Baye Talla Ndiaye. Baye Talla Sey yaakaar naa moo ko doon jiite. Bu doon suñu baay bu baax, bëgguñu ñun tam, di mag mu am taalibe buy tette ndaw di ko uuf te di ko yërëm. Bi mu ñëwee gis France ni mu jaxasoo, gis Pastef gi nekk si daara Nourul Mahaydi, parce que ñun suñu budget wu daayira annuellement en tant que ay étudiants yu daan liggéey 20 heures de temps, 17 000, 77 000 dollars la woon par an. Moom lañ daan génne en budget lu jëm si cant ak yëpp. Ñaari yoon lañ daan yóbbul addiyee Sëñ Saliou, muy màggal ak 11 novembre. Te addiyee bu suñu bu njëkk ba 5 millions lay doon. Dañ koy wax tam te du bàkku, waaye ki war na ne doole xasida gi la sëñ bi. Ginnaaw 11 novembre bi, 3 millions moo daan dem sëñ bi. Waaw, te bokkul ak conteneur yi ak cant yeen cant ak yenn salle yi ñuy luyee ak sëñ Moutara su ñëwee 9 millions daan dajale, 5 millions yi jëm si moom, 4 millions yi jëm si ngan bi. Yooyu yëpp ay te yooyu 2003 la, ah, te étudiant la ñu woon. Loolu doole bi Sëñ Tuubaa ak xasida gi laa la bëgg wax. Day maye wërsëg, day lay jox doole goo xam ne da ngay koo ñoddanteel da lay fekk si ba képp serafal, koo ñoddanteel da lay fekk si, koo ñoddanteel da lay fekk si. Moom ku la song soo ku la song nag, man ku du taxaw sama kanam ku dul ku mel ne sëñ Moussa Saliou ak sëñ Amsa, boobu nit Yàlla yi sell yooyu ak nit ci tedd yooyu moom xam soo taxawee sama kanam damay boof doon sab jaam ne la doxal Mbàkke tëdd ba dox sama kaw jàll dem. Mais keneen ku taxaw sama kanam di calli calli du ma la dellu ginnaaw, ndax damaa xam ne Muxaddamaatul Xidma laa àndal.
Waaw, daayira yi bu dul Europe ba mu daj laa la wax nag. Waa Suède mi ngi foofu, yaa ngi Norvège, bëgg da ngay dem Norvège nga laajte jëwriñu Mbegere, nga laajte Mbegere jëwriñu Norvège. Waaye ngeen dem dëkk boo dem Europe ku dul Espagne ak Italie mënuñu woon, ni ma ko waxoon Sénégal Hizbut Tarqiyyah. Te liñ ñu ëppalee ay moodu moodu lañu yuy jaay di liggéey 24 heures sur 24, ëpp ñu mbooloo 10 000 fois. Moo tax ñu mun ñu ëppale addiya. Mais su ko defee rendement productivité par personne, ñun ñoo leen raw. Daayira yi nekk France du ma leen tëkkale ak suñu bopp. Waa Talla Ndiaye moo fa ëppoon doole, te moom dafa mujj ne man si yéen laa bokk. Suñu jógee Sénégal duñu ñu 20 kilo café, duñ ko jox addiya, saako café di ñëw. Lu ñu xewle day dagg billet Marseille te duñ ko jox, mooy daggal boppam billet Marseille ba Paris, ñoo ànd ak ñun. Nee na ñun ñooy doomi boppam, nee na ñun lay yëg Pastef fu ndawam. Suisse, Allemagne, Luxembourg, Belgique, Norvège, Hollande, Fallou kan kii Fallou xam ñoom kada ngi faak foofu. Daayira boo leen dem, audio bi yóbbu leen ko fa. Su fekkee yaa ngeen seen groupe, ngeen ne leen kii li muy wax dëgg la wala dëgg. Daaw ñu gis suñu pënd si jëf. Li ko waral, waxuma ñun nag, suñu daayira laa wax, daaw gis suñu pënd daayira si man, waxuma man sama jëmm. Li ko waral mu xaddamaatu xidma daara ji balaa ñuy def dara moom lay njëkk a jàng. Waaye xeetu durus bu ñuy durus si diwaan saatu bi sëñ Saliou joxoon lañ njëkko bi. Kon xasida gi sirul masoon gi si sëñ Tuubaa wax mooy secret gi ñu ñoŋal. Li si njëkk fawzu wal futoo ako nasru lay indi, te lay indil ab ndam, ab ubbite ak ndam ak ubbite gu wér goo xam ne kenn du si mën a am naatable. Loolu la xasida gi defal si Europe. Loolu moom gis naa ko fa lu ma expérimenté ak daara yi ñu nekkoon. Suñu daara su fekkoon dañuy jël premier, ñu ne ginnaaw Italie ak Espagne ñoo jël premier en matière, ñoo jël troisième su fekkee ne en matière de quantité la. Su fekkee nag en matière de qualité ñoo raw ñëpp, ndaxte nombre bi, productivité wu par membre, ñu ñëw si jëloon premier. Parce que suñ productivité par membre daara mun naa ni mënoon na mat ni 3000, 3500 à 4000 euros par an. Kon loolu 4000, 3500, 4000 euros par an, 3500, 3000 euros, 3000 euros, parce que on était dans les 35 góor yàlla, te 77 000 moo doon suñu.
وسيب يعتم لي بجاي بلا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، آمين يا رب العالمين. وزبي.